Mami, yow de say audio ngay jooy, waaye jooyoo ay audio yi Awa Eva. Audio yi nga doon wax ci maam te ma denc ko naa moo la tax di jooy de, mais du ko dégg. Léegi nag ñaari kàddu laa lay wax. Ñaari kàddu, ñaari kàddu laa am ci lu ma lay wax. Yow Mamy Cobra, Mamy Cobra, nga ne non, non, man Mami du ma ko def lu bon, déedéet. Mami du ma teg benn audiom, man du ma doxalee noonu ak sama nit. Mais moom su ma waxee rek dina xam fi ma jëm. Maa ko bëggoon te Yàlla tax. Mamy Cobra jiyu ma dara lu dul ay fen, ay fen rek la ma mas a def. Ba mu njëkkee xulloog maam, ma dugg ci guerre ba, man nee naa ko toppewu ma la xaalis, xaalis taxul ma jàpp la. Mu naan barki Sëriñ Fallu, déglu ma rek de, dama lay teral. Adama, dinaa la teral, dinaa la teral, dinaa la teral. Audio yaa ngi fi ba àdduna xam ne teral naa la, parce que li nga def dafa rëy. Déglu leen ma rek, man damaa xam fi ma teg. Buy wax nag nii lay def, nga yaakaar li muy wax. Ah, Mami daal moom mooy noonu. Barki démb may live tudd ko ci sañse yi rek, ma ne ah, waa Touba sañse nan. Wax dëgg Yàlla, ma ne ko yow Mamy Cobra nag, yow da ngaa amul njariñ. Yow moom amoo njariñ, ay waxi kese la nga ma fi waxoon daaw ba ren gisuma ko. Waaye yow nit ki bu ne laa dinaa la teral daaw ba ren te gisoo teral bi, moom fu teral bi ne? Man de teraloo ma. Eva Solution de bu ne maa dama laa teral balaa suba ma jot ci. Xoolal rek, mu ne ma barki Sëriñ Fallu ci màggal gi. Déglu ma rek, su ma jógee, xoolal, su ma jógee ci màggal gi, xoolal, daan ne ma, xoolal, daan ne ma sama rakk bi, sama rakk bi moo bokkal ndey ak baay, kii, sama rakk bu moo bokkal ndey ak baay, sama rakk bu góor bi mi ngi lay wéef léegi 200 000. Xam nga man 200 000 fu ma fekk fa la may bàyyi. Ma ne ko na ko dugal ci numéro boobu. Xoolal, mu ne ma su ma xëyee suba 200 000 yi dinga ci jot. Waaw waaw, yaa baax. Déglu ma de, ma taxaw rek di ko déglu. Su ma toogee ba mu yàgg, mu ne ma 30 minutes mi ngi ñëw, 10 minutes. Maa ko tey de, ma bàyyi ba ma 30 minutes, ma vocal ko ne ko soneegul de. Mu ne waa kii moom xanaa dafa dof. Baye Modou, yow Adama yow lay xaar, yaa ngi doog a yeew. Ma ne ci Yàlla rek, xamul ne man 200 000 fu ma fekk ma vocalaat ko, dama koy woo ay appel yu bëri nag, yépp man maa koy def exprès. Woowaat ko appel yu bëri, mu nekk ci màggal gi. Xoolal appel yu bëri naan ko 200 000 yi, 200 000 yi, Mamy Cobra, 200 000 yi dama koo soxla. Audio waat ko ne ko Mami gisuma dara, 200 000 yi ñëwul de. 200 000 yi nga ma diggoon ne danga ma koy jox nii nii ci màggal gi, dara ñëwagul, gisaguma 200 000 yi. Bàyyi mo xaaral ma jox la numéro am nga woo ko. Ba nii may waxe génn nii gisuma 200 000. Barki démb mu vocal ma na maa damaa nekk ci naqar, nekk ci dëj. Ma ne ko Mami maa la gën a nekk ci dëj. Yow kay waxal li nga ma diggoon mënoo ko rek, mais bul ma wax ay waxu dëj. Mamy Cobra, man 200 000 francs fu ma fekk fa la may bàyyi, 1 million fu ma fekk fa la may bàyyi. Xam nga lan nga war a bàyyi? Dig nit ki loo xam ne doo ko def. Loolu du maanaam doomu aadama du doxee noonu. Nit kenn du ko dig loo mënul. Fii kenn forcé wu la ngay joxe wala ngay maye wala ngay jox kenn. Yaa moom sa alal, mais bul kontaan ba ne nit ki dama lay teral, dama lay defal nangam, kenn sant la ko. Geeru maam Ndiaye Savon ba nga ma yónnee woon ay audio ci maam. Yaa ngi dégg? Waxuma ci maam de, man maam dama ci doon wax nii rek. Yow nga tombe ci bëgg cee dugg, yaa ci dugal sa bopp. Commencé naan dama lay teral nangam nangam. Ba tey maa ngi conversation yi téye ko. Da ngeen a xamul yéen Adama denc ay audio moo ko gënal denc ay milliards ak ay vocal. Maanaam man ma denc ay audio ak ay vidéo moo ma gënal denc ay milliards. Yow nga ne deewug Eva Solution bi dalaa metti. Booba ba tey lekkoo, naanoo, defoo nangam. Xanaa yow ba ngay shooting ci màggal gi di def ay vidéo di dugal, booba Eva feebarul wala daa tane woon?
Mami, mami, ba ngay def ay vidéo di dugal naan xoola sama or yi, Adama li nga ma bàkk rëy na, sama xol sedd na. Foofu fu Eva nekkoon wala daa wéroon feebar dem mu daaneelaat ko mu dem hôpital. Mami, doomu aadama du foo. Man nag duma la saaga ndey, duma def comme soko ni muy def, ndax sama nit nga. Bu dul dara sax, même boo ma diggee ay affaire defoo ko, wax ay affaire yoo xam ne defoo ci dara, loolu garaawul. Mais li ma metti ba metti ma mooy nga woote ci live bi naan Adama bu ma jaxaseeg sénégalais yi, ku dee yéen a ko rey. Ba ma tëddee guddi ba tey loolu laay xalaat, ma ne woon dinaa live tey. Yow ku dee ñoo ko rey. Mami Cobra, coow lu ñëw yaa ci dugal sa bopp. Fii kenn dugalul la ci dara. Yaay audio nit ñi, yaay appel. Li nga ma waxoon ci Pendo Guissé ngi nii. Na ma Pendo ku daqaar ndayam la. Man du ma teg say audio de, mais dama lay wax ne la li nga doon wax ci Pendo, loolu nga doon wax ci maam. Maa ngi ko téye nii nii. Xoolal. Pendo Guissé yu ko raw nga doon wax ci maam, maa ngi ko téye ba tey.
Ni ko Pendo Guissé da ko sosal. Ni ko Pendo Guissé da ko sosal maam Mamy Cobra, maam Mamy Cobra moo daan wàccee camion ceeb bi di ko séddale ci koñ yi.
Dégg nga li nga doon wax ci ma ci Pendo Guissé ba tey maa ngi ko téye. Li nga doon wax ci Pendo Guissé ak maam Ndiaye sa Xoolal, xoolal Mami Cobra bu bëggee dara nii lay def, dalay neexal. Dégg nga li mu waxoon? Dégg nga message léegi mi ngi nii, yónnee waat na ma message naan ma naa la teral. Gis nga, gis nga ko, yónnee waat na ma message léegi. Xoolal, mi ngi nii léegi ne ma naa la teral. Man du ma teg say audio de, man du ma wax ci yow, mais dama ne dama laa bëgg wax benn affaire. Moo ma ko yónnee léegi, xoolal, yónnee na ma léegi message, mi ngi nii, naa la teral. Mi ngi nii, Mami Cobra, gis nga ko. Man Mami du ma def loolu, du ma teg ay audio yu may waxanteeg yow, mais dama lay wax ne la lépp maa ngi ko téye. Xam nga lan nga ma tooñee loo xam ne waruma ko def? Ah, xam nga lan maanaam nga ma def lu ma metti ci sama àdduna? Mooy yow nga woote ci live naan ma ku dee yaa ko rey. Yow Mami Cobra, man woowuma la, yow yaa ma vocal. Ah, te yow xam nga ne soo ma vocalee, yow xam nga ne soo ma vocalee dinaa ko teg. Yow xam nga ne soo ma vocalee dinaa ko teg, ma ne Mami ñaan na ma. Waaye nga may woo ci live naan ma looloo ma metti, looloo waral live bi de. Man li nga def nii sama yónnee wu ci. Woo ma ci live naan ma bul ma jaxaseeg sénégalais yi, ah, bul ma jaxaseeg sénégalais yi, doo ma saraxe. Mami, man mosuma laa saraxe ci àdduna, ci défendre la laa dëkk. Ku la daan tooñ maay jóg défendre la. Maam Ndiaye Savon ba nga joteeg moom maa nekkoon ci diggante bi. Yow man ngay yónnee ay vocal, man ngay waxal, man maay génn di wax ak maam. Yaa ngi dégg? Te Sogono stress dem nga jubóog moom te moo doon saaga sa yaay. Man de mosuma saaga sa yaay te Yàlla xalaatuma ko teg sa yaay fii di ko saaga wala yow du ma ko def mukk. Te Sogo mais moo doon saaga sa yaay fii, lu ne mu wax ko ci sa yaay ci lu bon. Man du ma nekk fii di dugg ci ay audio. Man sénégalais yi mënu maa jay naan ma tegal Mami Cobra lim doon wax ci maam, tegal lim doon wax ci Pendo. Déedéet, dama lay wan ne rek ne la sunu conversation lu nu mas a wax ci àdduna bi mi ngi fii ci sama téléphone bi, ma denc ko téye, mais duma ci teg dara, dara duma ko ci teg. Amul ku mu intéressé ci sénégalais yi pour ñu koy déglu, mais yow laay wax, yow da nga war a am kóllëre, xam say nit. Mami, mosoo maa defal dara, wax naa la ko, lu dul dinaa la teral joo xamante nii mën ngaa dee ci diggante bi sax te doo tedd. Màggal gaa ngi nii, 200 000 nga ma fi wax, bu ma tegelee audio yi kii yi jot. Yow mami, man ñaanuma la, ma répété, déedéet, yow yaay wax loo mënul. Ñaanuma la, waxuma la Mami Cobra may ma, déedéet, maanaam yow yaay dig nit ki loo mënul. Bàyyi loolu, loolu baaxul, loolu kenn du ko def, kenn du ko def, kenn kenn. Yaa ngi dégg? Waaw, dinaa la teralu Mami Cobra de, man nga génn àdduna sax, xanaa mu yóbbu ko ci jaal mi. Mami, Mami, damaa bëgg nga nekk nit. Non, daa juum. Waaw, amu problème. Non, bébé bi moom sama xarit la sax. Sama xarit la, moo tax wax ji sonn ma ci. Mais day déconné. Maanaam moom day bàyyi loxoom. Maanaam mami, démb li ma def démb daf maa metti. Sénégalais yi, bu ma woowee ci live naan ma bul ma jaxaseeg sénégalais yi, ah, ku dee yéen a ko rey, loolu daf maa metti. Te man mosuma koo ji lu mel noonu di ko défendre, muy jooy ci TikTok bi ma di ko soutenir. Yaa ngi dégg? Mami Cobra mii, sénégalais yi lu ne wax nañ ko man ak moom ci àdduna, lu ne. Coowal Pendo Guissé, coowal Mame Ndiaye Savon, coowal Clara. Clara sax mami da daan jël défense am ba di ma woo naan ma Clara lii, Clara laa, yépp maa ngi ko téye, lépp maa ngi ak moom. Mami Cobra, coow lu ñëw moo ciy dugal boppam, man dugaluma ko ci dara. Waaw, coow lu ñëw moo ciy dugal boppam. Mami, bu la leeree ne boo fogaalee Adamo, Adamo dana ko teg, bu ko vocal, bu ko vocal, génnal ci coow li. Mami Cobra, man li ma la wax dëgg la. Mami, bu dëj ñëwee nga musóoru, yow yéen yaa ngi ne ci dëj nga jëm, da ngay jaale ji, dee gi dalaa metti, nga takk say or, laal say bàgg or yu baax, takk cay seen di vidéo. Ah, loolu mami, xanaa yow jooyoo, jooyoo ki dee. Yow kay sa or yi ngay dem wane ji ca dëj ba. Beneen bi ci tegu nga ne Eva ba mu feebaree ba tey lekkoo naanoo, ba mu feebaree ba tey sa bët yi dafa xonq. Waa Mami Cobra, bu say bët xonqoon, ah, so foto nga màggalu sotin gi doo ko bàyyi. Yow kay da nga war a génn ne màggal gi, salaamaaleykum mbokk yi, màggal gi telu ma ko, Eva dafa feebar, moo tax sama doomu ndeyee feebar, telu ma màggal gi. Waaye nag sëñ Touba moom lu ko waaye def jar na ko. Waaye defoo ko, def say shooting di dugal rek di defanteeg ñoom Mame Ndiaye Savon ak ñeneen ñi, te xamoo ne yow bokkoo ci classement bi. Yaa ngi dégg? Ba tey nga génn di jooy naan nelawoo lekkoo. Màggal gi moom Eva tanewul woon moom, kon ma nga tëdd hôpital, mi ngi nii dee na, te booba yaa ngay sañse. Man dëgg laay wax mami. Bu ko defee naa fiqee naan ko di courage mami, sa xol dafa rafet, dangaa baax. Ku baax la moom, mais di ngeen a xamul mami rek ay facetam. Man moom dama ko maîtriser, xam ko, ndax man damay wax ak moom chaque jour. Ku baax la nag, kenn gënu ko xol. Xam nga lan mooy problème am? Yii la am diggante du ko def, wax loo xam ne nii day dañ, mooy mën a fen gi ak dugg ci ay détails. Bo chaque jour mu ne ma du ma dugg ci benn détail. Coowal Pendo bu ñëwee mu dugg ci, mami Mame Ndiaye Savon mi ngi ci biir, ku dee mi ngi ci biir, moom du dugg ci ay détails, mais moom vocalaate. Yow yaa génn nga ne dañ ko sànni korte, confirmation bi. Yow amoo ay audio. Man au moins maa ngi ay audio Eva. Eva man la mujj a waxal. Xam nga lu tax teguma ko? Sa genre gu mel na yow di woote. Mais kon damay woo ba woo sëriñ yi nga xam ne ñooy ay sëriñu Eva, ñu wax nan lañ ko liggéeyee ak nan ko sànnee. Te man bu ma dee wax damay dugg ci conversation, yéen ñëpp di wax ay waxu korte, kenn amu ci preuve. Man rek maa ci yor preuve, parce que man la Eva Solution waxal, man la yónnee ay audio. Te man bu ma dee teg damay tourner caméra bi, dugg ci Eva Solution, teg ay audio, ñu dégg Eva Solution di wax. Du waxu Adama, ngeen dégg Eva Solution di wax, dégg ay audio yu ma yónnee muy wax. Man maa yore confirmation yi. Mais yow ku la ko laaj doo ko génne. Yow maanaam lii nga wax nii mën nga cee dem prison. Mami, looy confirmer ci ay korte jàmmoor? Bu la yóbboon prison doo génnee preuve di. Man yor naa ay preuve, yow amoo ko. Yow su ne la woon korte bi càmmooy lan ko sànni, ndeyjoor, tànk lan ko sànni, wala ci ween, looy wax? Wala ci dënn? Xaw ma ko da ngay wax, ndax yow yoroo dara, xamoo fu korte bi jaar. Mais moom nand naa ko, moom géemu Mame Ndiaye Savon lay géem. Moom lu arrangé wul Mame Ndiaye Savon mi ngi ci mami. Mami kay moom Mame Ndiaye Savon moom xaw ma lu mu joteeg moom, waaye lépp loo xam ne arrangé wu ko rek moom dina génn. Waaw. Waaw. Dinaa ko baal, ñu bëri may woo pour ma baal ko. Yow ak soxna sa Ayda Saliou wayam mi ngi nii di woote. Soxna Ayda Saliou yaayi waali yokkatu koy bi, moom it lu xew mu woote. Xaaral ma laaj ko lu muy ñaan. Day ñaan rek. Ma ne ko day ñaan rek. Baal ba mu jël ma, ma xool lu may ñaan. Mooy woote nii. Yow jëlal téléphone bii nga wax loo bëgg.
Moom bu gisee live rek woote moom tamit. Xool ko, du jël ndax jéebaane naa ko ci live bi, mi ngi nii. Yow wuy ma, soxna Ayda yokkatu koy bi, gis naa sa appel léegi manqué léegi 17h06, maanaam ban heure a jot Sénégal? 6 14 mooy doog a jot. Léegi nga ma woo ci live bi. Waaw, waxal lu tax nga woote, vocal ma ko. Lu xew yaa ngi ci yow it, yow yaa ngi mel ne yokkoo ay koy. Lu ñëw nga woote di ñaan yow it. Man de soxna Ayda Saliou, man jaaxal nga ma. Yemal ci seen gi. Léegi nag nitu Cees yëpp, ñëpp sax melu na nii, ndax am naa ci ay nit ñu may vocal. Mamy Cobra, bu ma diggati dara sama àdduna ak yow nag, maa ngi lay seedeel ci sénégalais yi, bul ma teralati, soxlawuma sa teral, bàyyi naa ko. Bu ma diggati dara sa àdduna, 200 000, 300 000, dinaa la teraloo, bul ma diggati dara. Ay mami, bu ma diggati, soxlawuma ko, bu ma diggati léegi, bàyyi ma mami, bàyyi ma. Yéene ñuy àtt nag, bu ma diggati, kalaame naa ko Sénégal gi yëpp, bu ma waxati dara, yéen ñëpp ak may dégg. Maam Ndiaye Savon, lu mu bon bon, lu mu la wax def ko. Barki alxuraanul karim, bam na maa dama laa may info iPhone, da koy jënd. Moo tax kii sa nawle la, da koo jënd dugal ko ci GP bi mu ñëw. Te yow mii wax naa lu ne ngir Maam Ndiaye Savon. Te yow mii rek, yow mii ñi ma doon cuq ci nga bokk. Bu ma jógee rek nga yónnee ma ay audio nangam nangam. Te Maam Ndiaye moom côté boobu moo la ci gën, parce que côté boobu lu mu la wax def ko. Maam Ndiaye moom lu mu la wax def ko. Barke Serigne Babacar Sy, lu mu la wax def ko. Lu mu la wax dana ko def Maam Ndiaye, barke Serigne Babacar Sy. Waaw, Savon moom lu ngeen ko waxal, lu mu wax def ko. Waaw waaw, dama koy seede, lu mu wax dina ko def. Waaw, gis naa ay live nag, maanaam ay jorjeeg yooyu ñuy live, ñooñu dañoo bëgg a tàkkaat. Maanaam buñ bëggee bës dañ koy jaarale ci aadama. Gisoo leen ne fan yii yëpp mi ngi wax ci man, du ma ko tontu. Maanaam fan yii yëpp mi ngi asaar demu, njëkkeewul ci coow lii de. Njëkkoon naa dem ci live fu soko di ma fa tudd, te tudd ma ko, taasu ma ko. Yéen ñëpp xam ngeen ne man tudd ma Dior Dieye, waxuma ci moom. Léegi day bëgg nag ma wax ci moom, su ko defee mu enchaîné waat mën a tàkkaat. Man nag du ma ko mayee loolu. Visibilité dafa cher. Visibilité kenn du ko ñàkkee noonu, kenn du jël sa temps di wax ci nit, du noonu. Maanaam da ngay wax ba dee nga bàyyi ko, bañ koo faale, mu noppi, nga xam ne du am ampleur. Mais bu ma tafoon joor di wax ci moom laay, kon dëkk bi yëngu, moom ampleur, ñu ne day tontu, day répondre. Non non, kooku léegi dootuma ko mayeeti. Visibilité dafa cher. Gis nga nit boo amee sa marketing da nga am noo koy defee. Nekkul kaña bu jóg wax rek nga dem tontu ko. Doxeetuma noonu léegi. Léegi niveau bi dafa aju. 30 000 ñoo may seetaan su ma dee wax, 40 000, 50 000 jëm kaw. Léegi boo dee wax waxu niveau dafa am nooy waxee, doo jékki-jékki rek di may nit visibilité. Loolu du ma ko defati. Kon bàyyi leen ma coow loolu, ñu te concentré ci leneen. Léegi bu loolu jàllee dañu ñëw ci bébé Eva. Yéen ñëpp a ngi ba koy signalé, looloy dëgg sax. Waaw, visibilité dafa cher, yéen xam ngeen loolu. Bébé Eva, bébé Eva, gis naa ko mu def benn vidéo di jooy naan filtré kanam gi. Ay jooy yu original kenn du ko filtré. Bébé Eva, yow yaa gën a foo sa àdduna. Yow moom li rey Eva Solution waruñoo wax sax maam, mais yow mii lan war a wax ne ci nga bokk. Yow bébé Eva, yaa jaxase Eva Solution ak sénégalais yépp. Eva Solution, bébé Eva, yaa ko jaxase ak sénégalais yépp. Yow bu ma doon ay mbokk Eva Solution, boo ñëwee dëj bi di jaare, xam nga noonu lay def? Dañuy takk guum ci sa loxo yi, wut sareet watiiru yu géejawaay yi ñuy taxaw ci mbaaru sëñ Saaliw, mbaaru sëñ Fàllu ba, def ko ci sa loxo yi, dawal fas bi delloowaat la ba sa kër. Maanaam dàq lan lay def boo ñëwee di jàll si. Man laa la wax de, man Adamo, su ma doonoon ay mbokk bébé Eva, man Adamo, su ma doonoon ay mbokk Eva Séduction, yow mii nga ñëw di jaale si, Eva Solution, dama naan la ba nga xool ma, ma ne la noqul ca biti. Yow li rey Eva Solution mën na ne ci yow la déparé. Liggéey bi sax mën na bañ a doon keneen kun koy jiñ. Du ma ne nag yow la, waaye mën na noo bàyyi leen liggéey bu amee rek ngeen asarde wu ci ñi muy liggéeyal. Xool leen ci ñim daan collaborer te ñu bañ ko tamit. Loolu dafa am solo. Sa kanam gi di mel ne gopp. Yow saytaane nga, rambaañ nga, fimisi nga. Yaa gën a saytaane ci lu Yàlla sàkk. Ma wax nga naan da ngay jooy. Loolu mooy dëmm rey la jaare la. Naan da ngay jooy di filtrer sa kanam. Ay jooy original danañ ko filtrer. Man mii am lu ma naqari ba ma toogee ci live bi damaa jooy bay xët. Kenn mës a gis Adama mu jooy. Xanaa keroog waaru ngeen. War ngeen a xam ne déegi fii la ma def parce que Eva ni ma defoon la. Loo wax mu ne ma boos yaa téye lépp ci man. Yaay Serigne Ba, yow Serigne Babacar a tax ma jàpp la. Lu muy def ci communiqué man lay woo. Looloo ma jooyloo. Damaa xam ni ma mel ak moom kii. Eva dama ko bëggoon de man. Dama ko yàgg a soutenir. Yow nag ngay lemm lemmal. Yow Eva Solution yaa ko jaxase ak Sénégalais yépp, yaa ko jaxase ak ñoom. Sénégalais yépp yaa ko jaxase ak Eva Solution. Yow nit ku bon nga yow bébé Eva, doo ko baax. Mënoo baax sa àdduna. Te maam nag ñëwaat nga ci moom. Naxaal bésam. Wuy ma maam, naxaar bésam. Ni nga def Eva Solution lu raw ngay def maam. Bind leen ko ngeen téye. Bu ñëwee ngeen xam ne Adama waxoon na ko. Eva Séduction ni nga ko def nu raw loolu ngay def Maam Ndiaye Savon. Te loolu kay man maa leen ko wax. Lii ma leen wax du deñ. Bind leen ko ngeen téye ngeen ne Adama waxoon na ko. Yow da ngay nit ku baax, nga naan da ngay jooy. Looy jooy? Yow nit ki fii nga nekk di ko xas, wax bu ñaaw ñu le nga teg ko ci deram bi, wax ju ñaaw. Yéen bu ñu waxee ngeen di regaju, yow ak Mami Cobra di wax di regaju. Yow Mami Cobra joxe information ci ab dëj daa jar di regaju, daa jar Alaaji Fàllu. Eva Séduction ba mu deewee ba tey lekkuma naanu ma, dama bàyyi lépp teg ko ci loxoy Alaaji Fàllu. Ci wax ku dee rek, dee kese, maanaam ku génn àdduna jërul regaju. Mami, ku génn àdduna jërul regaju. Kooku day mel ne da ngay xulloog néew bi. Bàyyi leen néew génn àdduna ngeen di xulloog moom, loolu baaxul. Néew dañ koy ñaanal ay alxuraan, di ko wàcceel ay kaamil, di ko ñaanal suñu borom, kenn di ko regaju ak di ko gëdd. Loolu sax néew bi fa mu tëdd mën naa bañ a nelaw. Man sa Yàlla Yàlla jégal. Ah, Yàlla Yàlla jégal rek, billaahi. Ah, yéen néew génn àdduna. Mami, dama lay conseil. Gis nga néew bu génnatee àdduna, bu dee néew bi ngay waxal, da ngay joxe maanaam exemple ci néew bi, da nga naan Eva Séduction génn na àdduna, sama xarit la woon, am na mbetteel, am na lu nu bett, réglé tey, parce que ab néew ngay waxal, maanaam ki ngay waxal xulloo ak Maam Ndiaye Savon, déedéet, kii du Maam Ndiaye, Maam Ndiaye ngi dund, ki ngay waxal dafa dee, mais kenn du ko regaju, jàpp néew bu dee di ko rajagu. Alaaji Fallu ni mu meloon ci man, ay nattam sama loxo bii la ko tegoon, ma seere ko. Man Eva Séduction, ah, Eva Séduction ni mu mel ci man moo tax ma bañ audio yi nga xam ne mooy Adama mu génne audio yi teg ko ci taabal ji. Néew bi génn àdduna, ab néew kenn du xulloog moom. Mami, mami, néew kenn du ko ragaju ak di ko gëdd ak xewloo ko joxoñ baaraam, baaxul. Néew da ngay wax ak moom ci dal, ki ngay waxal dee na, ki ngay jël exemple ma nga ca yow man xiyaam. Ay alxuraan la soxna, wàccee ay kaamil, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Mais yow ci ñaan yi nga koy ñaanal pour Yàlla jéggal ko sax, da nga koy ragaju ak di ko gëdd di xulloog moom. Néew bi defu la dara, defu la dara, néew bi defu la dara. Yow ñi nga joteel ñi ngi ci réew mi di jaay ay savon. Ka génn àdduna ñaanal ko ci dal, mais bu ko regaju ak di ko xeeloo ko gëdd, kenn du ko def néew bu dee.
Ah mami, sama waay nga, mais faaw ngay xoolaat say communication. Sama xarit nga nag, ku la bëgg laa, mais moom bu ma diggati, wax naa la ko, bu ma diggati dara. Yow moom sa dig moom bu ma diggati dara, mais nag ku la bëgg laa, sama waay nga. Nitu Cees yépp samay xarit lan. Yow tamit nit ku baax nga. Maanaam yow, maanaam sa problème mooy da nga bëgg dugg ci ay détails, mais kenn gënu la. Bàyyil détails yi, loolu moom mooy sa problème. Ba pare mami, da ngaa foo. Foo gi nga foo mooy li ñuy wax ci vocal yi ci suuf ak li ngay wane ci kaw da dul benn. Maanaam ñi nekk ci internet bi xamuñu la. Man damaa xam li nga may wax, may waxtaan ak yow. Mais yow ñi ci internet bi, yow ngay génn rek di xulleeku, ñu naan mami du courage, boo fekk xamuñu ki ni waxal du courage dafa foo. Te man xam naa loolu. Man mii mën naa confirmer foo yëpp. Point boo wax mën naa fee teg leneen loo xam ne day génnee na yow da ngaa foo. Ñoom xamuñu loolu, mënuñu ko. Du dëgg. Ah waaw kay, mami, del ànd ak dal, ànd ak teey boo dee wax ak néew yi. Néew yi dañ leen di neexal, di leen ñaanal sunu borom mu jéggal leen. Ab néew kenn du ko regaju. Mosoo gis ci histoire du Sénégal kuy regaju ab néew ak di ko gëdd ak di ko joxoñ. Loolu baaxul, day tax néew bi fa mu tëdd sax da bàmmeelam day yëngu, ndax day mel ne da nga fa ñëw pour di ko dóor. Eva Séduction sa xarit la woon, génn àdduna, jërul regaju yeqeelu yi, jëru ko. Waxal ci moom ak dal. Néew kenn du ko regaju. Ba pare man sénégalais yi benn affaire jaaxalu leen, mais lan moo tax maanaam Mamy Cobra ak xaritoom ak Eva Solution kenn yëgu ko? Lii bett nañu bëri. Man mii sax xaw ma ko woon de, billaahi, ba mu deewee rek la ma vocal ma xam ko. Xaw ma ko woon de. Eva présenté na ma ku ne, wax na ma ku nekk sama xarit la. Engagé présenté na ma ko. Bébé Eva mi moo doon wax pour ma bàyyi ko ak ñeneen, mais man mosuma wax waxi Maam Ndiaye, Mamy Cobra. Mamy Cobra dëkk dëkk rek, salaamaaleykum Eva sama xarit loo natt yi maa ko seere. Mais man mosuma yëg sa xaritoo ak Eva Solution, wax dëgg yàlla masuma koo yëg, masuma koo yëg billaahi. Yàlla la yàlla defal jàmm nag doomu Cees. Man duma la saaga ndey, duma la wax bu ñaaw, parce que nag bu dul dara dama laa yàgg soutenir. Nit kenn du ko soutenir ba pare di ko wax wax ju ñaaw. Nit da ngay am kóllëre. Duma la saaga ndey, duma la wax ak yow, mais dama la bëgg nga xam àdduna moo tax ma affiché la fii te naan la bul ma diggati nag. Te sa teral moom duma ko xaarati ndax soxlawuma ko. Wax naa la ko nag, dégg nga, bul ma teral. Waaw, yaa ngi dégg. Léegi xaaral ma pause, am audio yu ma déglu, ñëwaat ci.